Du càmbar requête bi nga xam ne Ndiaga Sylla moo ko dugal, ndax li tax mooy défaut de qualité à agir, di maanaam ëttu attekaay bu kawe bi daane simple citoyen képp mënuta amal yile xeetu requête.
Ndiaga Sylla sax moom tontu na ci jaarale ko ci ab communiqué. Expert électoral bi di xam le ni dina def ab pourvoi en cassation. Mu jàpp ni dogal bi Cour suprême jël teguñu ko ci yoon. Leneen lum ca rax sax moo di fii ci réew Sénégal, bu ñu jëlee dogal bu àndul ak yoon, ñenn ñi dañuy yuuxu ak itam di ko ñaawlu. Waaye bu fekkee nag dogal boobule àndul ak yoon, bu ñu ko jëlee, bu fekkee arrangé na leen, dañuy gis ni dañuy noppi. Mu mel ni kon dafay tontu njiitu opposition bi ci àndoon ak moom, waaye daal di deltu ginnaaw, Fatou Abdou.
Waaw, je pense que Ndiaga Sylla moom légaliste la, donc moom li ko waroon def na ko. Muy jàpp na ne ñi nga xam ne mooy les membres de la CENA, anam gi ñu leen tabbee teguñu ko fenn, jaarul ci yoon. Mu jël mbir mi def ko son combat, clamé ko. Il était pas seul, ndax ñi nga xam ne moom mooy yenn ci kàngam yu fare ci kujje politique gi tënku ci FIT également, ñoom aussi dañu ko ci jàppale woon. Donc moom li ko waroon def na ko. Et boo xoolee li nga xamante ne moom la Cour suprême wax, Cour suprême duggul ci fond bi pour wax ne tabbin boobu nga xam ne tabb nañu ko ñooñu bokk CENA, c'est légal ou c'est illégal. Mais seulement moom Ndiaga Sylla habilité wul à agir, ndax li nga xam ne moom la muy simple citoyen. Kon loolu moom mooy gàllankoor bi ñam ca waroon àndal te ñu reculer. Je pense que foofu moom mooy problème bi. Et pour des calculs politiques moom moo tax opposition bi dellu ci ginnaaw. Et je pense que politique dafa ànd d'abord ak moral, mais boo commencé dara nga dem ci ak conséquence mu ci mënti doon. Munoo def politique te naam doo sédd li nga xam ne mooy stratégie politique bu ñuy wax ne mën nañu ci jaar pour reporter une élection. Mais du moment où dem nga ci, dugg ci te nga jàpp ne lii c'est pas légal, je pense que loolu également combat la bu légitime, comme combat bi nga xamante ne moom ngay xeex ngir bañ ñu reporter les élections. Donc munoo bañ lële dem retirer ko, di bañaat leneen li nga xam ne moom mooy report bi, ça pose problème. Et je pense que li mu leen wax dëgg la. Su fekkee ne arrangé wu leen ñu yuuxu, su leen arrangé ñu ne pat. Malheureusement foofu lañ toll ci politique bu Sénégal.
Ngook Fatou Abdou, ñu wax ci ñeneen muy takk deru Sénégal. Yenn saa yi dañuy violent. Gën kaa néew lu tollook 20 doomu aadama ak 6 ñoom ñoo ñàkk seen bakkan diggante atum 2007 jàpp atum 2021, muy statistique yu génn ci ab atelier sensibilisation ak formation ci gendarmerie ci ñuy moytu torture yi ak itam yenn jëf yi nga xamante ne dañu koy def bu ñuy amal ay opération maintien de l'ordre. Observatoire national des lieux de privation de liberté moom moo ko sabab ci jamono ji li nga xamante ne ñu ngi waaj campagne électorale bi. Ñu ond ci ak Ndeye Khady Diouf ak Pauline Thiam.
2021, 20 doomu aadama ak 6 ñàkk nañ seen bakkan ci ay opération yu maintien de l'ordre, tax ba ñu war a fàttali ni service boobee war a doxee.
Manifestation droit la boo xam ni citoyen bi moo ko moom. Bu koy def, yow policier, gendarme, da nga ko war a gunge rek, gunge la, encadré. Bu ko defee nag, principe yi ngay war a respecter mooy bul am contact direct ak ñoom. Nga xam ni doole ji nga war a utiliser, doole jooju bul ko utiliser nu mu la neexee, da nga koy teg ci yoon. Teg ci yoon boobu mu ngi aju ci ñi nga janoon seen comportement.
Lu yées 2 weer moo des ci jongante njiitu réew yi, waral ñu war a sensibiliser takk der yi ci seenub taxawaay.
Day am solo ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi pour jëmmal li nga xam ne mooy état, mën a saytu ñi nga xam ne ñëpp ñooy acteurs yi sur le terrain. Fu ci nekk ñu war la jaarale fa nga war a jaar, taxawu la, aar la ci sa bopp et ci sa alal.
Njiital Amnesty Sénégal gis ni ñàkkub personnel bu doy ak ñàkkub ngànnaay yu dul faat bokk na ci jafe-jafe yu ñu war a saafara ngir mën a wattu kaaraange askan wi.
Malheureusement li ni mel, Fatou Abdou, ñu gis ni at yi ñu weesu sax ci la gën a bari.
Parce que maintien de l'ordre dafay ànd ak protection des droits humains, maanaam nit ki àqam ak yelleefam da nga koy protéger. Donc loolu moom mooy ànd ak maintien de l'ordre. Mais gis nañu ne fii ci Sénégal lu ci bari ci li nga xamante ne boo ko wax nañu ko, parce que ñoom ñoo génne chiffres yi, 26 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xam ne mooy maintien de l'ordre. Alors que bu fekkee nit ki da ngay addu kaaraangeem, war na am benn écart boo xamante ne war na dox seen diggante ba doo yegg foo xamante ne war nga ko mën a nësaxal. Bu weesoo sax loolu, la violence peut être verbale, parce que sol tenue wala am mandarga wala takk ay grade joxu la cër pour que ngay humilier nit ki, di ko toroxal, wala nga koy bundu xataal, wala ngay jokkalanteeg moom ay kaddu ba muy yegg ci nga koy gaañ wala nga koy torturer. Et pourtant loolu dafa am Sénégal, parce que nit ki xam na ne moom am na loo xam ne moo la ko ëppale, nga wax benn kaddu mu jaral ko mu toroxal la, du ca yem.
Jël la, embarqué la, yóbbu la. Parfois ça peut dégénérer bu fekkee yéen ñaar da ngeen a nuroo tempérament, mu yegg ci situation boo xamante ne du loolu la ñuy xaar. Loolu également lu jar a bàyyi xel la. Et loolu man damay xalaat ne souvent ci ay rapport Amnesty daf koy génnee, ñi nga xam ne ñuy xeex ak yelleef doomu aadama dañu koy génnee. Loolu fi ñu war a miser mooy la formation, parce que booy maintenir l'ordre war nga fexe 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 ba di nga def li nga war a def te doo gaañ ki nga xamante ne yow yaa ko war a protéger d'abord. Et même su fekkee ne moom deful waree fam, war nga ko mën a gindi, indiwaat ko. Pourtant ba ngay bañ a yegg ci foo xam ne on compte aujourd'hui lu toll ci 26 nit yoo xam ne malheureusement ñàkk nañ ci seen bakkan.
Mu nga Fatou Abdou, ca Conseil constitutionnel, mandataire ya ku jàll sa morom dem. Ñu nekk kon di wéyal saytu parrainage bi. Tey nekkoon ñetteelu fan, waaye nag ñi nga xamante ni dañu leen a recalé, ñoom dañoo mer ba futtute, nëbbuñu ko. Ñii di joxoñ baaxam fichier électoral ba, ña ca des clé USB yi. Khalifa Ndiaye ak Mohamed Diaw la ñu ci yondal.
Teeru candidat yi nga xam ne ñoo war a bokk ca élection présidentielle yu 2024, ñu koy wéyal ba léegi ca Conseil constitutionnel.
Bi ñuy vérifier, ñoom li ñuy wax mooy clé bi dafa inexploitable, mooy dañu jàpp ne ñoom dafa am ay modification wala leneen lu ci am.
Ci fichier bi nga xamante ne moom la ñu jébbal commission bi, ñu ngi ci am lu tolloo ak 56 700 ak lu ci tegu pare. Bi ñuy defee analyse des résultats, ñu ne ñu ci 56 700 yooyu am na 22 540 yoo xamante ne nekkul ci fichier général des élections.
Ginnaaw passage bu njëkk bi ci suba, Mamadou Lamine Diallo dal di jàll deuxième tour, war a mottali nag yeneen i parrain.
Dugal nañu sunu clé, xool nañ ko. Biñ ko xoolee aussi, li ñu manqué barewul, li ñu manqué barewul, à peu près 5000.
Karim Wade ñu dal di valider ak dossier am ginnaaw bi mu dugalee ay parrainage yu élu.
Lépp lu ñu laajoon ci wàllu information, système bi wax na ni c'est valide.
Ni ni mel mooy bëgg di wéy ni ki suba ci alxames gi.
Mu ngoog, ci ñaareelu fanu contrôle parrainage bi, juróomi candidat képp moom la ñu bàyyi ñu jàll. Docteur Abdou Khadre Sanogo di sociologue certifié ci psychologie, waaye itam am ay diplôme ci science politique, moom àdduna ca mu jàpp ni parti politique ak coalition parti yi nga xamante ne dañu organiser, am ay méthodes yu dëgër képp, ñoom ñooy jàll bi les épreuve. Abdou Khadre Sanogo, ñu déglu ko.
Parrainage de, li ciy gën a fës day wane ni rek politique visiblement du ay caaxaan ak tur ak fëgg sa dënn moom moo koy joxe, du am xaalis moo koy joxe, du profito rek ci li démocratie maye pour que citoyen bu am yenn at yi nga nekk sénégalais, respecté yenn normes yi, nga ne war naa mën a nekk candidat. Li ñu gis fan yi moom mooy vraiment ndekete yoo wax ji li muy bëri bëri yépp, am na ci ñoo xam ne nii dañoo yaakaar ni politique ay caaxaan la ak jug rek rëcc dem, mais dafa laaj nekk ci appareil politique, dafa laaj aussi liggéey boo xam ne nii liggéey bu mucc ay booy def ay ati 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 at la pour que résultat yi di soog a feeñ. Te loolu gis nañ ko ci ay candidats yu mel ni Boubacar Camara, Déthié Fall, PUR. Donc bettul kenn ni ñooñu ci terrain politique bi la ñu mës a nekk, am nañ professionnalisme bi, ils sont très bien organisés te am na appareil bu leen yenu. Donc peut-être surprise man bi ma am moom mooy Daouda Ndiaye, kenn xamu ko woon ci politique visiblement, technocrate la woon ak professionnel ci ministère de la santé, mais gis nañ mu jàll parrainage mais.
Am na ay candidats déclarés yoo xamante ne jàll ñu étape parrainage bi ndax ay jafe-jafe yu ñeel seen ay clé USB. Tax ñu dékk suñu micro ñaari ingénieur informaticien. Kenn ki moom jàpp na ni direction générale élection yi amul lenn luñ ko ci mën a wax, seen yoon nekku ci. Keneen ka jàpp ni argument yi nga xamante ni moom la commission contrôle parrainage bi joxe dafa oyof lool. Ñoo ci ak Dame Ndiaye.
Ñu bëri ci ay candidat, seen clé USB moo leen indil ay jafe-jafe. Expert informaticien bi moom jàpp ne dëgg-dëgg nag ab clé USB bu am jafe-jafe waruñ ci sukkandiku ngir gàntal ab candidat.
Ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi accompagner processus.